الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli si Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di jéggalu Yàlla suñu ñaawteef yi du jeex, di wax ne comme niñ ko xamee, niñ ko baaxoo di ko defee rek, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala lépp lu ñu def mu lim gërëm. Kon darsu bu ñu leen isil tey mu ngi aju si mbiram muñ, as-sabru. Muñ nga xam ne foofu la lépp yëf yëf foofu la ne. Ba léegi ñu ngi ànd ak yéen si darsu yi, ay leçon yi nga xam ne moom la ñuy waajalee weeru koor. Démb ñu ne waxtaan yéen si amaana, mooy kóllëre. Xam nga ne or kóllëre la bu dox diggante jaam bi ak boromam. Koor kóllëre la, kóllëre boo xam ne dafa dox diggante jaam bi ak boromam. Darsu boobu lañ jeexale yéen. Tey ñu ngi demal si yéen si darsu boo xam ne as-sabr mooy muñ. Muñ nga xam ne mooy boppi or. Or moom boppam, boppi koor mooy muñ. Ndax képp ku mënta muñ rek, kooku du mën a or. Xoolal ma weeru koor nu bëree coono, waaye foog nga muñ rek. Or gi lu métti foog nga muñ ko, ak bépp loo si mën a daj ci koor gi foog nga muñ ko, xam ne ndigal la bu jigee ko si Borom bi subhanahu wa taala. Naam. Kon muñ suñ ko waxee mooy lan? Mooy nga xenu i coono, i métit yoo xam ne danga koy xenu, xenu ko si jëm nangu ndogali Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, ba pare nag nga sàkku si payam. Loolu mooy muñ. Muñ daal mooy nga enu i coono, i jafe-jafe, i naqar, nga enu ko mu diis si yow lool, nga enu ko ngir am ngërmande Borom bi subhanahu wa taala, ngir sàkku pay Yàlla suñ Borom bi tabarakahu wa taala. Loolu mooy muñ. Loolu nag Borom bi subhanahu wa taala wax na si Alquran mu ne: wala nabluwannakum bi shay'in min alxawf waljuuci wa naqsin min al amwali wal anfusi walthamarat wa bashiri sabirin alladina ida asaabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla Borom bi subhanahu wa taala mu ne daa leen tes, daa leen nattu, ma xool seeni ngëm si ay mbir yu bëree bëri. Bokk na si mbir yooyu ma teg leen jàqate, toog rek am lu ñuy ragal ak yu mel noonu, comme lu fi xewal rek, corona bu fi amoon, ñëpp dal di jàq, ñëpp ngi tiit, ñëpp ngi tiit naan corona, corona, feebar bi, feebar bi, ñëpp ñu ngi tiit. Loolu yëpp Yàlla suñu Borom moo ñu ko tes ba xam suñ imaan fan la toll. Kon moo tax jaam bi da nga war a bàyyi xel ci tesi Borom bi subhanahu wa taala. Tes bi nga xam ne moom la laa Yàlla suñu Borom de tes mooy tes bi nga xam ne moo gën ci tes. War nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi, daa leen tes ci ay xiif, seen xam-xam pour dund du mel noonu. Nga xiif, soxla lekk lool, wala nga am lekk du la doy. Loolu yëpp Yàlla suñ Borom moo see tes jaamam bi, di xool nga moom fa la toll. Ba tey daa leen tes ci ñàkk. Ñàkk mooy ma ñàkk loola yëpp di la tes ba xam ndax da nga dem uuti su lu neexul Yàlla suñ Borom bi subhanahu wa taala wala naka la. Waaye Borom bi subhanahu wa taala mu ne daa leen tes ci ay ñàkk, ñàkk yoo xam ne daf la dal. Yooyu yëpp tes la nag. Ñàkk googu noonu mën na moo ne si wàllu am àdduna, am ami àdduna, wala mu nekk si yeneen mbir, wala nga toog rek Yàlla jël si yow dara, jël si yow dara loo xam ne da nga koy ñàkk. Moo xam da nga amoon aleel, toog rek mu réer, mu sànku, wala da nga amoon dara lu important, nga toog rek sàcc ko wala mu sànkoo ki nangam nangam yu mel noonu, wala nga toog rek, dégg nga, Yàlla suñ Borom bi jël sa baay wala jël sa yaay wala jël sa doom wala jël sa mbokk. Loolu yëpp Yàlla suñ Borom moo koy tes jaam bi. Naam. Ba tey mun a bokk tes googu noonu mooy tes si wàllu bakkan. Yàlla suñ Borom bi subhanahu wa taala toog rek, waaw, am kum jël si seen famille bi, am ku jël si yow, moo xam ku mënta de la, seppi ku ko neex jël ko.
Waaye loolu yëpp foog ngeen jël muñ gi delloo ko si borom bi subhanahu wa taala. Foog tamit ngeen muñ Yàlla suñ borom bi subhanahu wa taala dogal yu moo dogal seen meññet bi. Léegi-léeg ngeen ji dara ba am si yaakaar mu dal di yàqu, du sax, du baax. Waaw, loolu yëpp doomu aadama gi war na see bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla suñ borom bi subhanahu wa taala mu ne nag bégalal muñkat yi. Muñkat yi de ñi nga xam ne ñu ngi muñ ngir di leen ko seen dina jàngee, Yàlla suñ borom mu ngi lay bégal di leen kontaan lu baax. Mooy ñan? Mooy alladina ida asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mooy ñi nga xam ne musiba su leen dalee rek mooy balaa. Musiba suñ ko waxee mooy lépp loo xam ne dal la la te neexul la te daw sa bugg-bugg, loo mooy musiba. Musiba mooy lépp loo xam ne dal na la te daw sa bugg-bugg. Mu ne ah, ñun dee si Yàlla lañ jógee te si Yàlla lañ dellu, mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lépp lu la dal si ay musiba, lépp loo ñàkk, loo war a wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye ñu ne tey dañ foo ne moom inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dee rek lañ koy wax, dee. Moo tax léegi-léeg nga toog in gars hey, lu xew, lu xew? Ñun loolu lañ foog, ñun lañ foog ne daal inna lillahi wa inna ilayhi rajiun foo ko waxee rek dafa am ko faatu, te nekkul loolu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, lépp loo ñàkk mën ngaa wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lépp loo xam ne dal la si ay musiba, ay jafe-jafe, naqar yoo xam ne neexul la, i naqar moo xam day ne tag naqar wax ak lu mënti do, war ngay wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun wa inna ilayhi rajiun. Waaye baat boo dawut pour dee rek lañ koy wax. Kon loolu soo ko defee, Yàlla suñu borom dana la defal tawfiix, man laa dëgëral si muñ. Muñ nag dafa am time. Yonent bi sallam mu ne muñ mu ngi si njëlbéen ak jëf. Loolu mooy muñ. Muñ dafa am time de. Maanaam doomu aadama doo nekk si i jafe-jafe wala i naqar ba mu la neex nga ne ah, léegi de moom sonn naa, léegi kay moom rek moo des, léegi kay moom xaaral ma talaay muñ rek, léegi kay moom bàyyi muñ. Suba ñàkk nga pexe. Muñ dafa am time. Waxtu wi lay la suñ borom tegee balaa naqar boobu noonu, jafe-jafe, waxtu lu ko tegee si waxtu nga koy muñ. Waaye nag waxuñ la nga muñ rek toog de, déedéet, muñ rek toog, déedéet. Yàlla su la defee dara foog da nga muñ, nga seet la nga ko defee mbir moom noonu. Su nekkee wàllu ñàkk la, foog da nga muñ si ñàkk bu la Yàlla suñ borom jox, waaye terewul da nga jéem a xuut loo dundee. Su nekkee feebar la, Yàlla dafa teg feebar, foog da nga muñ feebar bu la jox, waaye terewul da nga jéem a dem faju ji, uti garab. Nga bàyyi sa xel, yeneen sa mu ne bépp feebar bu Yàlla suñ borom wàccee na garab bu koy faj. Waaye yeneen sa mu ne feju leen, waaye bu leen fejoo lu xaraam. Kon su la tegee feebar, foog da nga dem wuti garab, garab bu dagan pour feju. Su nekkee ñàkk ñàkk la, foog da nga dem wuti. Waaye doo ne ah, xaaral ma toog rek muñ, déedéet, foog da nga wuti. Kon moo tax muñ fi tàng-tàng bi si commencement bi, foofu la doomu aadama gi soxloo muñ boo xam ne su fa muñee rek, Yàlla suñ borom mën na ko fayal jëf, mooy bashir sabirin. Yàlla suñ borom bi subhanahu wa taala mën na koo fayal jëf jooju noonu. Bokk na si tamit si muñ googu noonu, doo xaar ba indin def ba sonn nga ne ah, xaaral ma muñ léegi, comme ni ko suñu waajee defee woon rek. Ku doon jaay kefe ñëw di jaay rek kefe rek, kefe gi dal di xapp nag, mu ne ah, def naa ko sadax. Ma ne ko sadaxe ñàkk pexe, sadaxe ñàkk pexe. Xam nga sadaxe ñàkk pexe dafa am, nga dem ba ñàkk dara, ba ñàkk dara, nga ne ah, léegi de def naa ko sadax léegi. Loolu mën naa nekk sadaxe ñàkk pexe, waaw. Waaye dara ba tey soo ñàkkee dara, dara soo ko ñàkkee nga muñ ko, delloo ko si Yàlla, defee ko ni la ko islam diglee, loolu dafay nekk sadax si yow. Kon muñ dafa am time, mooy ci commencement bi. Moo tax mu ne si biir aaya boobu noonu, Yàlla suñu borom mu ngi ñu fay leeralal ay mbir yu am solo yoo xam ne mu ngi ci test, mu ngi ci nattu comme ni ñu la ko waxee woon. Loolu yëpp Yàlla suñu borom mu ngi ci test jaam bi si wàllu xiif, si wàllu njàqte, si wàllu ñàkk, si wàllu dee. Waaye ñooñu ñëpp mu ne Yàlla mu ne bashir sabirin, bëggalal ñi nga xam ne loolu lépp lu leen si dar rek danañ ko muñ, jëmale ko si borom bi subhanahu wa taala, xam ne Yàlla suñu borom moo leen teg musiba boobu noonu. Su ko defee ñu ne ah, ñun ñëpp si Yàlla leen jógee te si Yàlla la ñoo dellu, mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Si Yàlla leen jógee, si Yàlla la ñoo dellu. Yeneen islam dañu ne leerale ne muñkat bi daal payam mooy àjjana. Muñkat payam mooy àjjana. Képp ko xam ne yaa ngi muñ ay jafe-jafe yu leen suñu borom bi subhanahu teg, sa pay mooy lan? Mooy àjjana. Kon muñ dinañ ko peese si ñetti mbir. Bu si njëkk mooy doomu aadama gi foog nga muñ neex-neex yi nga xam ne, waaw, foog nga muñ i jafe-jafe yi nga xam ne la suñu borom moo la ko teg, naqar yeeg feebar yi yëpp, yooyu foog nga muñ ko, number one. Beneen bi, foog nga muñ lu neex loo xam ne la suñu borom daf la ko tere ak lu mu neex neex, maanaam lu neex loo xam ne Yàlla daf la ko tere, nga ah, lii de moom neex na waaye daf ko tere de, loolu foog nga muñ nga bàyyi loolu, foog nga muñ nga bàyyi loolu, neex na waaye Yàlla suñu borom daf ko tere de, lii kay bàyyi nga bàyyi ko. Beneen bi mooy lépp loo xam ne Yàlla suñu borom teg na ko ci sa kaw te mu nekk loo xam ne lu métti la, lu jafe la, lu métti ci sa kaw la, loolu foog nga muñ pour def ko, te Yàlla moo la digal ne la defal, foog nga def. Comme ñu doon jihaad si yoon rek, reyante nu méttee, nga dem reyante, ñu laa caw ay jaase ba nga dee, loolu foog nga muñ, nga jéem nga def loolu, Yàlla suñu borom moo la ko digal. Or nu méttee, toog ba ngoon doo lekk doo naan, foog nga muñ, nga jéem a def li nga xam ne moom la la sa borom bi digal. Nga xam ne nag wa bashir sabirin, soo bokkee si muñkat yi rek sa pay mooy àjjana. Kon muñ dafa nekk li nga xam ne foofu bopp mbir yëpp ne, ndax àdduna lépp muñ la, lépp muñ la. Njàng mi nga def ni sa muñ la, njàng mi nga def ni sa muñ la, muñ muñ rek moo la mën a jàngaloo. Time bii nii nga war a dem toog sa kër seetaan télé, def nangam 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 nangam, waaye nga toog benn place toqe sonn, sa baat bi jàng ba sa baat bi de, ba sa baat bi bugg a dee, toog ba sa yax yi sa dar. Loolu xam nga muñ rek moo la ko may. Waaye xoolal loo see jëlee muñ googu noonu, soo ko defee xoolal si kanam loo faa jëlee. Kon muñ daal indi nam tawfiix la, indi ni muñ mooy àjjana. Kon doomu aadama war ngaa saxal si sa xol muñ, nga fexe nag nga nangu muñ, xam li nga xam ne moom lañ la wax si muñ. Su ko defee incha allah ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiix, ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu sixa wala afiya. Ñu em foofu beneen yoon incha allah, ñu ko jël ndànk-ndànk comme ni ñu ko defee. Nasalullah alhuda wa tawfiq wa rashad. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.